Salaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen a saxoo di seetaan seen chaîne bi nga xam ne moom mooy Kër Massar Info. Comme nag itam niñ koy defee rek, nekk ci wàccaay bi nga xamante ne moo ñu yóbbu ci le 29 avril, mu nekk concert de Wally Seck. Comme niñ ko waxee woon l'autre jour, avant li nga xamante ne mooy concert bi, am na ay activités yoo xamante ne itam ki nga xam ne moom mooy Diagne Events daf koy amal, ànd si ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy les Amazones de Diagne Events. Ñu taxaw nii ak ki nga xamante ni itam moom mooy Nafi Koli, nekk ki nga xamante ne moom mooy la responsable de la section féminine de Diagne Events. Nafi, tey ñu fekk leen fi nga xamante ni itam moom mooy seen partenaire bii di Ndoye Lebou traiteur. Ndoye, ku ko xam-xam ko ci nga xam ne loxo bi kuddu ci noir moo ci damm. Ngeen fi waajalee événement bi nga xamante ni itam mooy distribution de ndogu, nekk première bi ngeen war a def tey, war ko amalaatu suba. Ñu bàyyi la rek itam nga wax ci wàccaay boobu, nan ngeen ko amalee.
Waaw, asalaamaaleykum Moussa, nuyu naa la, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di la gërëm yow ak sa caméraman bi ci teew bi ngeen fi teew, macha Allah. Comme ni nga ko gisee, waa Diagne Events dañ fay organiser woon ndogu, ànd ceeg Ndoye Lebou traiteur, macha Allah, yàqu ci dara. Ñun nag, comme ni nga ko gisee, comme ka Diagne Events day yëngu ci social, te social boo ko déggee koor gi da cee gën a yay. Pourquoi pas mu ñëw ànd ceeg waa équipe am, ñu gunge ko, dooleel ko. Ndoye Lebu gi tamit yàqu ci dara, franchement. Boo ne Ndoye Lebu gi traiteur rek, jeexal nga wax, lépp luy xewalu da ciy yëngu. Maanaam daal gunge nañu te yemuñu ci tey, dañoo door tey mais yemuñu ci tey ci bésu koor gi. Waa yàqu ci dara. Xanaa ma bàyyi la nga gën a yaatal ak soxnaam si fi ne. Yaatal nañu lool, macha Allah.
D'accord Nafi, moo ngi noonu. Donc comme ni mu ko waxee rek ak waa Ndoye Lebou, ñu waajal jëm ci li nga xamante ne Ndoye moo leen di gunge ci li nga xamante ne mooy distribution de ndogu yi ngeen war a def yéen.
Waaw, dëgg la, macha Allah, Ndoye Lebu ji moo ñu ci gunge, waaw, incha Allah.
Waa Ndoye Lebou itam, ñu ngi taxaw ak ki nga xam ne moom mooy madame Ndoye Lebou. Comme Ndoye nekku fi, madame Ndoye Lebou Oumy, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Ñu am mbégte di la dalal ci Kër Massar Info. Yàgg dégg Ndoye Lebou nag itam te di ko tudd. Tey ñu am mbégte ñëw fekke li nga xamante ni itam moom mooy première distribution de ndogu Diagne Events di waajal événement bu rëy ànd seeg Ndoye Lebou. Nan nga bindee?
Waaw, événement bi ñu ngi koy waajal, di waajal événement Diagne Events, di wax ne dañu commencé defar ndogu yi fii si waañu Ndoye Lebou. Diagne yëkkati xaalis su bari teg fi, xam nga, pour gars yi joxe ndogu Kër Massar partout, dem station joxe ndogu. Vraiment fii boo ñëwoon di nga fekk affaire yi bari woon na fi, macha Allah. Gars yi dañoo yóbbu lu bari, ñu ànd seeg Ndoye Lebou, ñu leen di jàppale, macha Allah.
Lan nga mën a wax ci diggante Diagne ak Ndoye Lebou?
Ah, xanaa Yàlla boole leen, Yàlla moo leen boole pour ñu war a liggéey. Yàlla rafetal ànd bi, te yaakaar naa ne mi ngi rafet parce que Diagne dafa am confiance ci Ndoye, dénk ko ba tey ndogom yi sax fii la ko indi pour Ndoye gérer ko, te macha Allah boobu léegi ñu ngi si jàpp.
Kon dafa mel ni Ndoye Lebou moo fas yéene gunge Diagne ci événement bi yëpp ba ci cappaandaw.
Waaw, moo ko fas yéene gunge. Jour soirée bi di ngeen gis lu ngeen mës a gis, parce que Ndoye mi ngi waaj yu bees tàq yu amul fenn, ay dressage yu bees, ay bagages yu bees, waaw.
D'accord, kon moo ngi noonu. Ndoye Lebou itam di waaj ay bagages yu bees tàq, war cee gunge ki nga xam ne moom mooy partenaire am muy Diagne Events ci concert bi nga xam ne moom la ñuy dégtal. Maintenant, avant tout, mu njëkkee ci li nga xamante ne moom mooy wàllu social bi. Ngeen gis ni jànq jeeg yeeg yi nekk fii di defar li nga xamante ne moom mooy ndogu yi, war ko jox ñi nga xamante ne ñoom ñooy la population de Kër Massar. Donc loolu yëpp nekk li nga xamante ne rek dans le but de se socialiser avec la population massaroise. Donc kon itam xam naa dañ leen di jox dig daje rek ci kanam tuuti fële nga xamante ne moom mooy ci rond point bi pour distribution de ndogu. Asalaamaaleykum. Comme ni ñu ko waxee woon sànq fële nga xamante ne moo doon sa Ndoye Lebou traiteur, ñoo ngi fii nag fi nga xamante ne moom mooy au niveau du rond point de Kër Massar. Ñu ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Diagne Events. Ngeen gis leen ni sama ginnaaw, ñoom ñu war a nag def li nga xamante ne moom mooy seen première édition distribution de ndogu fii nga xam ne moom mooy ci rond point bi. Mu nekk nag une action sociale boo xamante ne dañ koy partager ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñoom ñooy askanu Kër Massar. Ba pare waajal nag li nga xamante ne itam moom mooy événement bi nga xamante ne moom lañ jëm, moom mooy le 29. Ñu ànd si nag ak seen ay partenaires yoo xamante ne itam ñoom ñoo leen dooleel. Ñu ngi si mel ni Kër Massar Info, fi ngeen di seetaanee li nga xamante ne itam moom mooy interview bi ak bi nga xamante ne itam am na. Donc moo ngi noonu ngeen gis nag waa Diagne Events ak ñi nga xamante ne itam ñoom lay àndal ci événement boobu. Kon nag ñu bàyyi leen rek ngeen seetaan li nga xamante ne itam moom mooy distribution de ndogu boobu fii ci rond point bu Kër Massar.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تفريق وإجانا يا واسع الرحم.
يا رئيس البحر للأصداف عندي أصداف بها درة أعلى من الجلم.
محمد نور عبد الله شيبتها سيم وعبد مناف ما سيدهم.
كلاب مرة كعب واللؤي وغالب وفهر ومالك نجل الكرم.
كنانة وخزيمة ومدركة إلياس مدر الخمراء سرهم.
عدم نزارا معادا من يجاوز عدنانا فتكذيبه قد جاء من العالم.
حمل معد لشام أرميا ذكروا إذ بخت نصار في تدمير غربهم.
لأنهم حرمات الله قد هتكوا إذ قتلوا أنبياء الله من جرم.
إذ كان حامل نور الله كان على حفظ الإله.
Waaw, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum Kër Massar, salaamaaleykum Kër Massar Info. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen remercier ci couverture bu mucc ayib bi ngeen xamante ne nii amal ngeen ko tey. Tey nag, comme ni ngeen ko gisee, Diagne Events ak staffam ñoo ñëwoon fii ci rond point Kër Massar def première édition ndogom. Mu bokk ci li nga xamante ne nii mooy sunu programme social bi nar a bokk ak nit ñi, bokk ak nit ñi ba le 29 avril incha allah, mu nar a nekk concert bi ñu jëm ànd ceeg Wally Seck fii ci Kër Massar ci terrain Yékini bi. Waa tey nag ñu ñëwoon def suñu première édition ndogu, ànd ceeg staff bi, ànd ceeg ñi nga xamante ne ni mooy waa Kër Massar. Nit ñëpp daal di génn bokk ak ñun, mu nekk événement bu macha allah bu mucc ayib. Nit ñi daal di ñëw bokk ak ñun événement bi. Comme niñ ko tënkee woon dès le départ, mu bokkoon ci suñu plan d'activité ak suñu plan de communication. Nit ñi daal di ñëw ànd seeg ñun, xam nga mu fees dell, vraiment ñu am ci satisfaction bu wér. Ci noonu suñu partenaires yi nga xamante ne nii mooy Casamance bi ñu ko joxee suñu feuille de route, suñu chronogramme, ñoom tamit ñu ñëw en appoint, daal di ñuy offrir ay pack d'eau, daal di ñuy dooleel, ñu daal di si ànd ak ñun, daal di offrir nit ñi li nga xamante ne nii tey mooy ay ndogu, partager ak ñoom ces moments de bonheur, de partage, waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne nii mooy suñu objectif si Kër Massar. Parce que événement bi jublu du lenn lu dul boolewaat xol yi, def benn union des cœurs, cohésion, ñu daal di mën a jël li nga xamante ni mooy levier culturel, jàllale si benn message boo xamante ni mooy Kër Massar face au défi de l'insécurité. Voilà.
Ñu nga wax ñi nga xam ne itam ñoo jàpp ci événement bi nii tey pour mu réussir quoi.
Waaw, bu loolu weesoo également dañuy gërëm suñuy partenaire muy Ndoye Lébu traiteur. Vraiment ñu defee fa suñu préparation, ànd ceeg équipe am, vraiment ñoom tamit ñu daal di ñëw en appoint. Di wax ni que dans 48 heures incha allah les tickets seront disponibles. Am na numéro yi jàll ci bannière bi, ku ko xool seen plateforme yi dina ko gis. Bu ci wootee dinañ ko indiquer fan la mën a amee billets yi. Mais également fépp foo xamante ne nii tey sunu képp koo xamante ne nii sunu collaborateur nga wala sunu partenaire, boo ko approché également mën nga am billet yi nga xamante ne nii mooy soirée bi incha allah.
Prochaine destination ndogu Diagne Events bi ci koor.
Waaw, comme niñ ko tàmbalee tey, dañ ko fas yéenee continuer tous les week-ends fii ba koor gi di jeex. Demain incha allah ñi ngi jox nit ñi rendez-vous fële ci terrain Grand Médine. Week-end bii di ñëw incha allah ñi ngi nar a ñëw fii suñu fief Di diggante unité 1, unité 6 jàpp unité 5, fi nga xamante unité 2, fi nga xamante ne nii mooy ci terrain bi ñuy defee ndogu bi incha allah. Voilà, ñoo ngi gërëm bu baax di sant sunu partenaires yi, di gërëm staffu Diagne Events bi, vraiment muy jigéen yu jàmbaare, vraiment ñuy kontaan bu baax a baax a baax a baax seen présence. Jaa ngeen jëf.
Di rafetlu seen teewaay. C'est pas évident, gis nañ ne waa KM Info nuñ jàppee ci combat bi. Donc Diagne Events structure la boo xam ne dafa yàgg yëngu ci wàllum social, duñ ne guleet. Donc ñu war a am événement le 29 avril incha allah ak Wally Seck. Diagne Events ne balaa muy def dara day jàppale néew di doole. C'est pas que day joxe ndogu rek néew di doole la koy jox, ñoo xam ne dañuy nekk tali bi da leen di fekk ndog heure ndogu da leen di fekk ci tali bi, donc ñoonu la koy jox. Donc ñu rafetlu initiative bi, nekk initiative bu rafet. C'est pas évident, ku nekk xam na ni joxe ndogu yombul parce que sa xaalis moo ci dem et tout, mais rafetlu nañu initiative bi, donc lu ñuy apprécier la.
Ñu bàyyi la rek nga wax fan ngeen di demaat après ci li nga xamante ne moom ngeen amal comme activité.
Waaw, tey le 8 ñu ngi woon fii ci station Kër Massar. Demain le 9 ñu ngi Arafat, terrain Arafat, loolu lañ bëgg a def. Week-end terrain Grand Médine, voilà. Week-end yii di ñëw ñu ngi xool yeneen endroit yi ñu mën a dem pour joxe fa ay ndogu. Waaw, noonu lañ bëgg daal. Daam mën nañoo wax ni que genre ñëpp mënuñoo dajal ñëpp, mais donc yéene bi rek moo ëpp solo, yéene bi rek moo ëpp solo, voilà.
Ñu ngi noonu ñëwoon nañu itam tey ci li nga xam ne moom mooy première journée bi, ngeen joxe ay ndogu, ngeen gis sénégalais yi ak ñi nga xam ne ñooy Massar, waaye ni ñu ko accueillir itam mu nekkoon coono, waaye nag coono mbégte rek lay doon, mooy jox nit mu lekk, moom itam ci social la bokk, te Diagne Events itam dafay yëngu ci lu mel noonu.
Waa gis nga de, Diagne Events moom ci lépp lay yëngu, ndax lii moom initiative bu rafet la. Ñun ñëpp dañoo kontaan, ndax doyul sax, ndax suñu sañoon ñëppay am, mais nag lu munta ñàkk faaw mu am. Suba ñu ngi leen di jox rendez-vous si terrain kii bi.
Donc suba incha allah itam day nekk beneen journée boo xamante ni itam da ngeen fay nekk.
Day nekk beneen journée boo xam ne Diagne Events moo ñëw ak ay éléments am, ñëw ànd ak moom ci liggéey bi, lépp ci préparation le 29 avril.
Ayca, moo ngi noonu. Comme nag itam niñ leen ko waxee woon que ne Diagne Events day ànd ak yéen, du yem rek itam ci événement bi, du yem rek ci li nga xam ne moom mooy concert Wally Seck bi, dafay ñëw avant concert bi ak après concert bi. Donc tey nag itam moo nekk derrière ñun, niñ leen ko digtalee woon, toppal leen ko ci première journée bi nga xam ne moom mooy le 8 bii nii, di distribution de ndogu ici au niveau de rond-point de Keur Massar. Kon nag ñu joxante dig daje suba incha allah ak Diagne Events fële nga xamante ne itam moom mooy ca terrain Grand Médine sur Keur Massar Info. Merci beaucoup, jërëjëf, à la prochaine.
Waa Kër Massar Info ànd ak ba Diagne Events c'est 29 avril, Wally Ballago Seck ak Kër Massar le 29 avril. Woo leen ci ñëpp, kenn bàyyi.